Jotoon na am fële ca Ngor. Defoon nañ ci vidéo barki démb, live wuñ ci woon nag. Bi ñu defee vidéo bi, ñu ngi leen doon yëgal ni que am na benn xale bu jigéen bu nu faatoon Ngor barki démb ci benn appartement meublé. Yàlla dogal na nag, nee nañ leen mbir mi ba muy am, appartement meublé boobu dafa amoon caméra de surveillance. Moo tax bu ngeen xoolee sama vidéo, newoon naa leen jàpp nañ ne que du yàgg gendarmerie war a mën a teg loxo ki ñu jàpp ne moo war a mën a def jëf ju ñaaw jooju, mooy jàpp xale bu jigéen bi daal di koy faat. Heureusement nag ba xale bu góor boobu, mbir mi deful 2 fan, gendarmerie teg na ko loxo. Fan la ko tegee loxo nag? Mooy Mbuur. Léegi nag dinañ ci débat parce que gis nañu ay journaux bind ko. Loolu la ñu bëgg waxtaane tey. Bu ko defee it ci kanam ñu ubbi ligne bi, ngeen mën a dugg wax ñi que lan moo war a mën a tax nit ñi di rey nit facilement léegi, ak lan moo war a mën a tax tamit jigéen di ñëw di dëkk say appartement meublé, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc ñu tapoter rek, ñu daal di ñëw, ah, comme nañ leen ko titralee rek. Moo nekk noonu, article bi laa bëgg ñu liirandoo ko. Li mu wax mooy lii moo xew. Ñu bind ne le présumé meurtrier de la fille arrêté à Mbour. Mooy lim leen titre léegi pour ñi nga xam ne sama classe gi lañu dégg nu français, peut-être dinañ ko waxtaane waat ci olof. Nee na l'homme a fait de terribles révélations sur la mort de Ndeye Codou. Xale bu jigéen bi génn àdduna, Ndeye Codou la tudd. Ki ko boom nag wax na lu waral mu boom ko. Ah, mu doon nag mbir mu doy waar, mbir mu yéeme. Comme ni mu leen di koy waxee saa su ne rek, nopp dalooti na, nopp dalooti na de. Journal bi mu ni le présumé meurtrier arrêté à Mbour, le présumé meurtrier arrêté à Mbour, le présumé meurtrier de la femme retrouvée morte à Ngor a été arrêté à Mbour dans le quartier de Tefes. Âgé d'une quarantaine d'années, il avait vendu son téléphone portable pour éviter d'être localisé. Waaw, loolu ñu wax ko tuuti ci olof rek, mooy xale bu góor bi ñu jàpp ne que moo boom mbala moo faat xale bu jigéen bi barki démb foofu sa Ngor. Gendarmerie teg na ko loxo. Fan la ko tegee loxo nag? Mooy quartier Tefes bu Mbuur. Xale bu góor bi dafa jaay téléphone am pour bañ gendarmerie localiser ko. Xamul ne nag loolu génnewu ko si, xamul ne loolu génnewu ko si, parce que nee nañ leen appartement meublé bi xale bu jigéen bi deewee amoon na caméra de surveillance. Caméra de surveillance bi nag, bañ ko xoolee, gis nañu jëmm xale bu góor bu am quarantaine d'années, ñu jàpp ne que moo rey xale bu jigéen bi. Ba ñu jëlee image bi, am na ñoo xam ne xam nañu xale bu góor bi. Si la ñu jox gendarmerie numéro téléphone xale bu góor bi, si lañ ko naroon a localiser. Mais heureusement xale bu góor bi dafa dem jaay téléphone bi bañ gendarmerie localiser ko. Xamul nag loolu terewul ñu bañ ko mën a localiser. Donc moo tax ñu ne cependant cette erreur a conduit à son arrestation. Mooy jaay bi mu jaay téléphone, loolu ci boppam moo ko njëkk cëppeel. Waaw, nee na il a été ensuite conduit à la brigade de recherche de Saly Portudal. Maanaam ba ko gendarme yi jàppee foofu ca Mbour, yóbbu nañ ko brigade recherche bu Saly. Nee na après avoir géolocalisé le téléphone, les enquêteurs ont informé le jeune garçon qu'il provenait d'un vol.
Et il a déclaré avoir acheté à un tiers qui était avec des pêcheurs de Tefes. Les gendarmes ont alors effectué une descente sur place et ont retrouvé le propriétaire du téléphone qui s'est révélé être le présumé meurtrier, informe L'Observateur. Ñu teg foofu sunu loxo, ñu daal di ñëwaat ci kàllaama Kocc Barma. Mooy maanaam xale bu jigéen bi ñu faat barki démb fële ca Ngor, ki ñu jàpp ne moo ko faat, gendarme yi teg nañ ko loxo. Nan la ñu def nag ba teg ko loxo? Mooy xale bu góor bi, ba mu duggee ci kër kii di xale bu jigéen bi, maanaam ci appartement meublé bi, faat xale bu jigéen bi, foofu dafa amoon caméra de surveillance. Caméra de surveillance bi nag moo détecté xale bu góor bi. Ñu daal di xool photo xale bu góor bi, am ay nit yu xàmmee xale bu góor bi. Xale bu góor bi mu ngi am ay quarantaine d'années. Si noonu nag si la ñu dem joxe numéro téléphone xale bu góor bi. Ba ñu joxee numéro téléphone xale bu góor bi nag, gendarmerie daal di commencer liggéeyam pour localiser xale bu góor bi pour mën ko teg loxo. Xale bu góor bi nag, pour moom dafa muus, mu xam ne que mën nañ ko localiser téléphone am, mu daal di jël téléphone bi dem jaay ko. Waaye xamul ne même bu jaayee téléphone bi mën nañ ko localiser. Nan la ñu def? Kii mu jaay téléphone bi, kooku la gendarmerie localiser. Xale bu góor bi boom xale bu jigéen bi dafa dem ba Mbuur jaay téléphone bi. Localisé, daal di koy teg loxo, daal di ko ne: "Yow, téléphone bii téléphone sàcc la." Xale bu góor boobu ne: "Waaw, téléphone." Ñu daal di gis xale bu góor bi moomoon téléphone bi en personne, mooy maanaam kii en personne, mooy maanaam kii faat xale bu jigéen bi. Kii faat xale bu jigéen bi. Oh là là, ñii buñ ma defee seen demande yi rek, sama kii bi daal di rougeati quoi. Tapote leen sama gars yi, tapote leen. Dafa am ay retardataire, saa yu ñëwee dinañ naan lu xew, lu xew. Donc buñ tapote ba mu gën a yéeg encore, ñu commencé waat, après dinañ ko waxtaanee. Nee nañu les gendarmes ont alors effectué une descente sur place et ont retrouvé le propriétaire du téléphone qui s'est révélé d'être le présumé meurtrier. Observateur moo ko bind. Nee na selon la même source, après avoir été conduit à la brigade de recherche de Saly Portudal, l'homme fait des terribles révélations sur la mort de Ndeye Codou. Nee na xale bu góor bi ñu jàpp ne moo buum Ndeye Codou, Ndeye Codou mooy xale bu jigéen bi ñu rey barki démb fële ca Ngor. Xale bu góor bi ko buum, gendarmerie ba mu ko tegee loxo, moom nangu na ni moom moo buum Ndeye Codou. Mooy li ñu doon wax rek, jamono jii ku def sa ñaawteef, boo yaakaaree ni di nga rëcc nag, dóor nga sa loxo ci ëkk, parce que gendarmerie wala police ñu ngi fee pour gestu, def seen enquête pour mën a teg loxo ñi nga xamante ni ñu ngi def naka sudul noonu ci Sénégal. Moo tax wax nañ leen ko barki démb boo njaay, ba xale bu góor bi faatee xale bu jigéen bi foofu sa Ngor ci benn appartement meublé, yaakaaroon na ne que dina rëcc wala dina def weer wala 2 weer wala 3 weer pour ñu war a mën a xam kan moo ko def. Mais mbir mi 2 fan la def, 2 fan, yàggul. 2 fan la def, yàggul. Ñu daal di teg loxo ki nga xamante ni moo boom xale bu jigéen bi ca Ngor. Léegi nee na xale bu góor bi nag, li mu wax kaawteef la de. Xale bu góor bi boom xale bu jigéen bi, li mu ko wax nag, nopp gu ko dégg daa di daj. Waaw, parce que enquêteurs yi ñoo ko enquête ne ko: "Yow yaa boom xale bu jigéen ba ca Ngor?" Mu ne: "Waaw, maa ko boom."
Ñu ne ko lu tax nga boom ko? Mu daal di expliquer loo xamante ni ku ko dégg ku ne di nga ne subhanallah. Réew mi yëngooti na de. Ñun nag nekkuñu fii comme ni ngeen di koy waxee xaawi sutura. Danoo nekk fii pour wax lu nekk ci enquête bi ak ki ñu ki boom lan la wax. Ñuy jàngale, bu ko defee après ñu waxtaane ko. Sénégalais nag moo gaaw way da ngeen di xaawi sutura, patati patata. Loolu dootuma si sax tontu. Ku jàpp ne dañuy xaawi sutura, man maa tey xaawi sutura ba yowmal xiyaam, parce que nous on explique les faits, lu xew, pour sénégalais yi xam lan moo xew, parce que yeewu nañu barki démb ñu ne Ngor fële ca Dakar, benn xale bu jigéen daa dinañ koy faat ci benn appartement ay 3 heures du matin. Te lu gënoon nag ñu wax askan wi que xale bu góor bi faat jàpp nañ ko, mais bañ la jàppee nag dinañ la laaj yow lu tax nga faat kii, da la yoreel xaalis, da nga ko jaay oto wala da nga ko doon agressé, lu xew, di nga expliquer. Lu mu jot a expliquer li nag mooy lu yéeme, lu doy waar, lu garaaw. Te après dinaa leen ubbil antenne bi, ngeen daal di si wax seen xalaat. Xale bu góor bi ñu jàpp, lii la wax gendarme yi. Nee na dans la nuit du drame, il avait convenu avec la travailleuse de nuit d'avoir deux séances de rapport et lui aurait payé à ce propos la somme qu'il lui devait. Xale bu góor bi rey mooy wax enquêteurs yi, mu ne man mii maa rey xale bu jigéen bi ca Ngor. Ñu ne ko lu tax nga rey ko? Mu ne ko barki démb ci guddi dama waxtaan ak xale bu jigéen bi, ne ko dama bëggoon tëdd ak yow. Xale bu jigéen bi daal di ko pour nga tëdd ak man lii nga may fay, maanaam ñaari ñaari daanu wala benn daanu comme niñ koy waxee, lii nga may fay. Ñu d'accord ci ñaari daanu, ñu dem ci appartement meublé ba. Xale bu góor bay wax de, du samay waxit. Lii la wax gendarme yi lan moo tax mu rey ko. Mu ni dans la nuit du drame, il avait convenu avec la travailleuse de nuit et il aurait payé à ce propos la somme qu'il lui devait. Cependant, après la première séance, la jeune fille aurait refusé de passer à la deuxième phase du consensus du prétexte qu'elle est épuisée. Un désaccord qui a conduit à leur bagarre. Et a poussé l'homme à poignarder sa victime qui est morte sous ses yeux. Après son acte, il n'a pas pu trouver mieux que d'en s'enfuir vers la ville de Mbour, où il a finalement été retrouvé et interpellé même. Donc loolu yaakaar naa ni du samay wax nag, dama liiral Sénégalais yi article bi. Lii lañ ne moo nekk ci PV bi, ma ñëw ko ci wàllum olof comme yéen ñi naan wax ko ci olof, sama classe gee bari Sénégal. Cey bi lecture, waaw, duma étudiant, duma enseignant, te li ma wax am nañu comprendre, te yaakaar naa nit comprendre nga. Maanaam bu ma ko waxee ci olof, xale bu jigéen bi ñu boom barki démb fële ca Ngor, ki ko boom gendarmerie teg na ko loxo. Nan la ko gendarmerie tegee loxo? Foofu la ñuy ñëw ak yéen. Mooy nekk xale bu góor bu am une quarantaine d'années ci appartement meublé, Daa di sekk ak benn xale bu jigéen, moom xale bu jigéen bi. Bi mu génnee nag, caméra de surveillance yi gis nañu kuy dugg ak kuy génn. Si la caméra de surveillance yi daa di détecté ki nga xamante ni mooy xale bu góor bi. Si la ñu jël photom, si la ñu laaj yenn nit, ñu ne kii xam nañ ko, diw la. Bi ñu nee xam nañ ko, diw la, si la ñu joxe numéro téléphone am. Gendarmerie daa di commencer liggéeyam pour localiser xale bu góor bi, fan la nekk jamono ji. Bi ñu localiser téléphone am, ñu daal di gis téléphone bi si beneen xale bu góor. Gendarmerie dem teg loxo xale bu góor boobu. Ba gendarmerie tegee loxo xale bu góor boobu, si la xale bu góor boobu yégal téléphone bi de dama ko jënd démb. Si lañ ko ne yow moomoo téléphone bi, mu ne déedéet. Ñu ne foo jëlee téléphone bi? Parce que téléphone bi dañuy wër borom, dafa faat nit. Si lañ ne man de dañ ma ko jaay si tefesu Mbuur bi. Si la gendarme ne xam nga ki la ko jaay? Waa ji ne waaw, mu ngi tefesu Mbuur. Gendarme ne nañu dem nga won ñu ku la jaay téléphone bi. Gars yi ànd ak gendarmerie dem ba tefesu Mbuur, ñu gis ngóor soosu nga xam ne moo boom xale bu jigéen bi ca Ngor. Ba ko gendarmerie ñëwee teg ko loxo, ne ko yow téléphone bi yaa ko moom, moom nangu na ni moom moom téléphone bi. Ñu ne téléphone bi dañoo gis ne borom dafa def ñaawtee fële ca Ngor. Mu nangu ne waaw, moom moo def ñaawteef yi. Ñu ne ko waaw, lu waral nga def ñaawteef bii? Mu ne dinaa leen expliquer nu mu demee. Mu ne man ak xale bu jigéen bi danoo waxtaanoon pour maanaam sekk lu diggante góor ak jigéen di sekk. Xale bu jigéen bi daf ma daal di fayeeku pour tëdd ak man. Ba ma fayeekoo pour tëdd ak man, ñu daal di juboo ci prix, mooy maanaam ñaari daanu la xale bu góor bi soxla woon. Parce que booy dem si xale jigéen ñii di jaay seen bopp, dañ lay ne benn nga soxla wala ñaar wala ñett wala ñeent. Xale bu góor bi daal di ko ne ñaar. Xale bu jigéen bi daal di ne ko ñaar de, temps nga may fay. Si lu xale bu góor bi wax nag, du samay wax. Xale bu góor bi loolu la wax gendarmerie. Balaa ñu naan Kaliphone fekkee woo, dama liir li ñu bind ci journal Observateur, te nee nañu ne loolu mooy PV bi. Parce que nit ku ne boo defee sa njombe, dinañ la laaj lu tax njombe bi nga def ko, nga ne parce que kii neexuma wala parce que kii, nga expliquer. Mais moom dañ ko ne lan moo tax nga def njombe bi? Mu ne njombe bi de lu tax ma def ko, man maa dem ci xale bu jigéen bi ne dama soxla woon sama bopp. Xale bu jigéen bi ne boo soxlaa sa bopp, am na appartement meublé bu nekk bërëb sàngam, dañuy dem foofu. Bu dee ñaari nërmelu nga soxla, ngeen baal ma, daanu bi mooy gën a leer, wala ma ne ñaaru nërmelu, ñaari nërmelu nga soxla, ñaari nërmelu bi temps ngay fay. Bu dee benn nërmelu nga soxla, temps ngay fay. Gars yi d'accord si ñaari nërmelu, muy ñaari daanu pour mu clair. Bi ñu d'accordé si ñaari daanu, si lu xale bu góor bi wax, mu daal di yëkkati lu nu juboo, ñu daal di dem ci appartement meublé ba. Bi ñu demee foofu nag, daal di ko siy nekkal, di dund happiness, di dund ajana. Xale bu góor bi def benn daanoom. Mu defee benn daanoom ba pare, mu ne dafa bëgg defaat beneen daanu. Xale bu jigéen bi ne ko wóowi sama ndey, sonn naa, fu mu ne nii moom jeexal naa tàkk, dama sonn. Xale bu góor bi it ne du si dal. Waaw, contrat bi yéen a may reetaan loo sama gars yi. Dañuy jàngale rek, dañuy wax tamit lu andi rey bi, parce que xam nga affaire Aziz Dabala ba mu amee, xamaguñu lu mu demee, patati patata. Rey bu amee rek dañuy expliquer balaa nit ñi naan way yéen a ngi xaawi sutura, patati patata. Xaawi wuñu sutura, parce que xale bu jigéen bi tudd nu turam. Photo bi ñu def tamit, c'est juste rek genre exemple.
Mais dañoo lire lu journal bi bind. Bu doon xaawi sutura, journal bi kon moo njëkk xaawi sutura, muy Observateur. Kii nee na yaa ko fekkee. Fekkeewu ma ko, mais journal bi loolu la bind. Man lu journal bi bind laa nekk di lire, comme yéen du ngeen lire journal. Dégg ngeenam? Aw ma jot tontu yenn kañee nag. Bu dee modérateur si yéen a ngi fii rek, ngeen di mute kañe yooyu. Fekkeewu ma ko, maa ngi France, mu ngi xewee Sénégal. Mais comme du ngeen lire journal, bu actualité ñëwee ngeen dégg rek rey nañu nit Sénégal, faaw ñu yëgal leen ni que de journal bi nee na boo gisee ñu rey nit kooku lii tax. Bu ko defee ngeen moytu. Loolu moo tax ñu def live bi pour ngeen di moytu, parce que barki démb Njaay yéen ñëpp yëg ngeen Sénégal faat nañu benn xale bu jigéen. Mais après bu ñu leen waxul lan moo tax ñu faat ko, da ngeen di yeewaat suba it déggaat faataat nañu benn xale bu jigéen, parce que du ngeen moytu. Moo tax nag ñuy ñëw di ko teg fii pour tey ku doon moytu nga continuer di moytu. Man fekkewu ma, mais journal bi di Observateur ba Youssou Ndour moom moo ko bind à la une. Kon xaawi sutur amu fi. Dinañu ubbi antenne bi après ñu waxtaane ko fi. On continue. Xale bu góor bi lii la wax gendarme yi. Nee na man xale bu góor bi dama soxla woon sama bopp. Ma wax ak xale bu jigéen bi, mu ne ma boo soxlaa sa bopp benn yoon nga bëgg dem wala ñaari yoon nga bëgg dem. Xale bu góor bi daa di ne man ñaari yoon laa bëgg gis sama bopp. Ñu waxtaan ci prix, ñu daal di juboo. Bi ñu demee ba ci appartement meublé ba, ñu commencé ko ci nekkal ko ci, maanaam ñuy tëdd di dund seen gundaandaat. Bi ñuy dund seen gundaandaat, xale bu jigéen bi dem ardo. Oh, xale bu góor bi dem ardo benn yoon. Ba mu soxlaatee dem ardo deuxième fois, xale bu jigéen bi ne du si dal de, sonn naa, dee naa, tàyyi naa, damm naa. Xale bu góor bi ne ko du si dal, ma nit ñaari ardo laa la waxoon. Ñu commencé di xuloo. Si la jël paaka daa di koy jam, daa di koy boom mu sedd guy ci kanamam. Loolu la xale bu góor bi wax ci kanamu gendarme yi. Muy nag lu doy waar, muy lu yéeme. Dañuy ñëwaat rek ci quelques vidéos, après ma daal di ñëwaat ci leneen. Nañ ñëw fii. Lii la PV bi wax, te ku ko bind mooy journal Observateur. Waaw, donc ñu déglu lii.
Mbokki internetu Seneweb TV, seneweb.com, gannaaw bañ leen jaajëfalee bu baax a baax, xibaar bi nag tey jii lañ ko jot, ginnaaw sax ba ko taskatu xibaar bi di Ngoone Saliou daal di ko publier ci page am. Mu nekk ab ndaw soo xam ni dañ ko faat ci ab benn appartement meublé sa duwaanu Ngor. Gannaaw nag ba ñu doxantoo sa duwaanu Ngor fii fi xewee, lu ñu njëkk nag nemmeeku mooy ab ñaari soxna yoo xam ni kon foofu lañ leen fekk. Ñoom ñaar nag sax jot nañu présenté wu, ndaxte ñoom nee nañu xaritu ndaw si nga xam ni moom la ñu faat ci appartement meublé bi. Kenn ki nga xam ni moom la ñu njëkk waxtaanal, lam ñu njëkk a xamal mooy ndaw si nag mu ngi wuyoo ci turu Code. Code nag moom Thiès la bàyyeekoo, kon nag daal di ñëw fi nga xam ni mooy fii si diwaanu Ndakaaru ngir daan si dooleem. Yaayam teel a génn lool àdduna, mu desek ak maamam sa diwaanu Thiès, waaye nag jot na am benn doom. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ni kon xaritam bu jigéen bii nga xam ni moo ñu bàyyil kàddu yi, ndax bi ñu ñëwee sax nangul woon ñu daal di jël image am. Si la ñu xamlee que ni Codou action bi nga xam ni kon am na, ñu ngi ko am, ñu ngi ko faatee ndiki démb ci guddi ba 3 heures du matin jotee. Mu nekk ay mbir yoo xam ni daanaka choqué na ko lool. Pour mu tiim la wax ak yow problème la, ndax mbir yi daf ko métti ba ëpp ko loxo. Loolu nag moo waral mu daal di ñuy nettali ni fa seen bi demee, donte nag ba muy am fekkeewu ko, waaye nag lam ñu wax mooy ay vidéo de surveillance ñoo filmé na fa seen bi demee. Waa ji nga xam ni kon moo faat ndaw si ñuy wax Codou, te ay atam buñ koy xayma ba tey bu ñu sukkandikoo ci xaritam bi, ma ngay toll nag ci 45 at wala sax lu teg, maanaam 45 jàpp 46 ba 47 ans. Ki ko faat nag ab benn waay bu am taxawaay la, waaju njool boo xam ni ab jàllaabe la sol. Bi mu ko rayee si la dawee nag, vidéo de surveillance yi daal di koy filmer moom ak keneen ki mu àndaloon. Fi mu jëfee jëf ci nag mooy néeg bi nga xam ni foofu la Codou nekkoon, deret ci takk fa lool, bari fa bari boo xam ni Kenn mënu koo nettali. Bi yëf yi amee nag vers 6 heures jàpp 7 heures du matin, lam ñu xamal nag mooy ay gendarme jot nañ faa ñëw ngir xool kon situation bi ndaka la fa demee, waaye tamit amal fa li nga xam ne mooy seeni enquête. Si la ñu baaree nag li nga xam ne mooy mbedd yi, baare koñ bi nga xam ni kon foofu la kër gi nekk. Sapeur pompier bi 6 heures jàpp 7 heures du matin jotee, daanaka si la ñu ñëwee si lieu de crime bi nga xam ni kon foofu la ñu faatoon ndaw si ñuy wax Codou, bi nga xam ni kon ay xaritam ñooñu ko nettali. Si lañ ko dugalee si oto bi, daal di koy yóbbu. Moom Codou nag ba tey, bu ñu sukkandikoo si kàddu yi nga xam ni ay xaritam nettali nañ ko, daanaka sax wérutoon ndax dafa amoon jabet, maanaam ab diabétique la woon. Mu néewoon kàttan lool te kenn mësu koo dégg si ay coow. Mu nekk situation boo xam ne ñoom sax xamuñ ñu mu fa demee. Keneen koo xam ne si ay xaritam lañu, ndaxte ñoom ñaar lañu, lam ñu wax mooy moom ak Codou nag ndiki démb daanaka toog nañ ba 3 heures du matin ba ñu tàqalikoo, daanaka 4 heures la yëf yi xew. Mu nekk nag loo xam ni ba mu jotee xibaar bi métti woon na ko lool ba xamutoon sax yëf yi ndaka la fa tëddee. Ñoom ñaar nag seeni kàddu tamit mooy ñuy ñaax état bu Sénégal ngir mu indi ay jéego daal di koy nas, xool ndaka la ñu war a mën a def ngir jële fi li nga xam ni mooy insécurité bu métti bi am si dëkk bi, rawatina nag faat gi bëri gi nga xam ni ñi ngi koy faat ay nit si seen biir kër, rawatina nag ba si seen biir appartement. Mu nekk situation boo xam ni situation bu doy waar la. Waaye nag la ñu wax mooy vidéo de surveillance yi, buñ ko yóbbee sa duwaanu yoon, waa ji nga xam ne moo def jëf ju ñaaw ji mënta rëcc, ndax image yi dafa leer nañ. Moo taxit ñu jàpp ne kon nag yoon dafa war a def liggéeyam, su ko defee ñu daal di koy teg loxo.
Donc yéen a ko déggandoo, fii la lépp doore. Xaritam yi wax nañu keroog ba Codou gi génne àdduna, nee nañu ñoom ñoo nekkoon ba 3 heures du matin. Fan la deewee wala fan la gaañoo? Ci appartement meublé. Appartement meublé bi dafa amoon caméra de surveillance. Caméra de surveillance bi daa di capter ki nga xam ne dugg na ak Codou. Ba nu génnee li nga xam ne moom la caméra de surveillance wone, wone na xale bu góor bi. Bañ ko wonee yenn nit ñi, xàmmee nañu xale bu góor bi, daa di ne kii diw la. Am sax ñu ne yor nañu numéro téléphone am. Si la ñu ne nañ ko jox gendarmerie pour ñu mën a localiser ki ñu gisoon si caméra de surveillance yi, mu daal di dugg ak Codou ci appartement meublé bi, mu daal di génn. Waaye Codou ba ñu ñëwee dañoo fekk dafa dee. Ñu tapoter rek s'il vous plaît, sama gars, dinaa leen jël après. Léegi ba gendarmerie jëlee numéro téléphone u xale bu góor boobu, commencé pour localiser ko. Ndeke jamono jooju xale bu góor bi jóge na Ngor, daw na dem Mbuur. Ba mu eggee Mbuur, moom xam na ni que ñu bari am nañu numéro téléphone am, xam na ni que mu ngi suivre réseaux sociaux, gis na ni caméra de surveillance am na, kon moom dinañ ko xàmmee ba nar ko localiser. Si la préféré jël téléphone am daa di koy jaay. Pour moom bu jëlee téléphone am daa di koy jaay, dindi puce ba, gendarmerie dootu ko localiser. Ndeke nag xamul ne même boo tojoon sa téléphone sax mën nañ ko localiser. Si la gendarmerie commencé liggéey bi, daa di def géolocalisation bi, ñu daa di localiser téléphone bi. Ba ñu localiser téléphone bi, ñu dem ñu jàpp benn xale bu góor, ñu yóbbu ko brigade bu Saly Portudal. Bañ ko yóbbee brigade bu Saly Portudal, ne ko yow téléphone bii borom la ñuy wër parce que dafa def musiba démb si guddi. Mu daal di leen yëgal ne man de borom xaw ma ko, téléphone bi sànq lañ ma ko jaay wala démb lañ ma ko jaay si tefesu Mbuur. Gendarme ne ah bon, dañ la ko jaay? Mu ne waaw. Xam nga ku la ko jaay? Mu ne xàmmee naa ko bu baax, bu ñu demee tefesu Mbuur ma ne leen diw moomu ko jaay. Ñu commencé seen enquête, ne ko yow téléphone bi yaa ko moom? Mu nangu ne waaw, moom moom téléphone bi. Mu ne yaa ko jaay kii? Mu nangu ne waaw, kii maa ko ko jaay. Donc kon loolu mooy kooku jëndoon téléphone bi moom ginnaawam bandang.
Bu doon téléphone bu ñu sàcc la moom, buñ ko ko jaayee mën nañ ko toppee comme receleur. Mais comme du téléphone bu ñu sàcc, comme man sama téléphone ma moomal ko sama bopp, ma jaay ko nit, loolu mënoo si topp nit receleur. Heureusement maa moom sama téléphone, ma jaay ko nit. Nit kooku fuñ ko jàpp day ne Kaliphone moo ma jaay téléphone bi. Bu doon Kaliphone dafa jël téléphone bi sàcc ko si keneen, yow mën nañ la téye parce que yow receleur nga, da nga jënd alal goo xam ne moomoo ko. Donc moo tax kële dañ koy bàyyi. Mais si la ñu jàpp gaañ bi nga xamante ni moom téléphone bi en personne, si lañ ko commencé di déglu, ne ko yow dafa am jëya boo def. Pour yéen ñi doog a ñëw, moo tax may récapitule, après dinaa ubbi antenne bi ngeen wax. Danoo xool si ay caméra de surveillance, ñu gis sa kanam, kii yow la. Mu nangu ne waaw, moom la. Nga àndoon fi ak benn xale bu jigéen di dugg si benn appartement meublé. Mu nangu ba léegi moom la. Nga génnaat, xale bu jigéen bi génnul. Te lu si gën a garaaw, danoo ñëw ñu fekk xale bu jigéen bi faatu. Mu ne waaw, moom la. Ñu ne ko kon léegi jàpp nañ ne kon yaa ko boom. Mu nangu ne ko waaw, moom moo ko faat. Ah sëñ bi, lan moo tax nga faat xale bu jigéen bi? Dala amel xaalis, règlement de compte la. Si la commencé expliquer gendarme yi lan moo tax mu faat xale bu jigéen bi. Ñu lan moo war a mën a pousser tey xale bu jigéen muy wax ak góor di ko jaay boppam, lu ko jar ci kaw suuf? Te mu ngi am Sénégal, ah du ngeen mën a amut, mu ngi am, mu ngi am de. Ku bañ lu mel nii dal la nag, ëllëg boo deewee ñu toog fii si réseau yi di wax, bu dee yaa ngi ci nga génn si. Dama ni ñun ñëpp ñu ngi Sénégal, mu ngi Dakar, mu ngi Mbuur, mu ngi Tamba, mu ngi Kidira, mu ngi Parcelles, mu ngi Yoof, mu ngi fépp, mu ngi am. Di nga gis xale bu jigéen bu gàddu saakam ñëw taxaw ci trottoir, oto gaare ne ko ñaata ngay demee, mu ne ko 10 000 wala 20 000, ñu ànd dem. Waaw, scienceal ñu ànd dem, après ñu boom la fa wala nga dee fa. Kon it après gars yi dañ koy waxtaane fii de, parce que yàgg ngeen dégg ñu ne xale bu góor ak bu jigéen dem nañ ci appartement, xale bu góor ba dee na. Yàgg ngeen ko dégg de. Gars yi nañ tapoter live bi s'il vous plaît, nañ tapoter. TikTok daal man fan yi andi la may jafe-jafe trop. Ba si TikTok bi léegi da ngeen di gis ay live, jigéen di joxe numéro am naan ku bëgg ñu defal ko lu neex, ñëwal Kër Massar, ñëwal ci numéro bi. Ba ci commentaire yi da ngay gis nit tudd fii naan Amina la bon, Amina la pata, di joxe ay numéro téléphone. Yéen a ngi si teg seen bët. Donc nag man gisuma lu ko jar. Nga yeewu amoo loo ndékkee, waru la mën a pousser nga gàddu sa saak dem taxawi buntu Ponti wala buntu Almadi dinaan dëkk bi dafa dëgër, amoo dara loo def lu dul ngay jaay sa ndara payen bi. Te bëri na de, xale yi jigéen ñu bëri ñu ngi koy def, di jël ay appartement meublé. Sa papa, sa yaay, sa maam dund nañu ba dee, xamuñu luy appartement meublé. Mais xale yi jigéen ñi tey ñoo bëgg luxe, bëgg nañu greffage u cheveux, bëgg nañu iPhone 16, bëgg nañu di dem battre Wally Seck, di battre Sidi Diop, te xëyuñu gontunu. Loolu moo la koy andil nag. Mais boo doyloo nga yeewu di lekk sombi, da lay gënal nga gàddu sa saak naan da ngay dem taxawi buntu Pikine di stop oto, mu ne la ñaata la, nga ne ko 10 000 wala 20 000. Parce que xam ngeen ni kii nag nii mu deewee nii doy na waar. Te tudd nañu turam, nee nañu Cees la jóge, amoon na doom, yaayam dafa génn àdduna, yàlla na leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp. Mais dee yu ñu mel nii nit mën na ko éviter, sincèrement parler. Nga jël gerte caaf di xëy di jaay di si am 2000 francs moo ëpp solo lool nga ñëw gontu ngoon nga am 70 000 francs. 70 000 lan nga siy def? Greffage nga siy jënd, wala ay jaaro, wala ay body, wala xeesal. Xaalis boobu mënul tabax kër, xaalis boobu mënul jënd oto, xaalis boobu mënul. Xam ngeen li ma leen wax, mosu leen dégg ne jaaykatu boppam bi moomum kër gi. Yàgg ngeen Sénégal lool, mais mësu leen dégg ñu ne immeuble bii de, xale bu jigéen bu rafet bii di jaay boppam si koñ bi moo ko moom. Si taxi la ñuy dee chaque jour: allo sama taximan bi, kaay jël si ma. Vélo sax mënuñu ko jënd, vélo.
Donc nga xam ne nag ku si nekkoon xamal ne loolu du lu baax, nga arrêté ko. Néew ma nag bu kenn dund sa dund. Am nga sa copain, yéene nga ko sa bopp, man loolu sama nekk si, yaa moom sa bopp, duma la juger de. Am nga jëkkër, nga jox ko sa bopp, yaa moom sa bopp. Mais loo xamante ni da ngay gàddu sa saak, puudaru ba nice, sol body wala sol culotte, sol toq, say ween di feeñ, nga taxaw ci station, oto bu romb nga ne ko psst. Am na Dakar de, ñu ngi ciy teg suñu bët, yéen a ngi ciy teg seen bët. Boo rombee Almadi bi, Ngor bi, ville bi Dakar, Mermoz bi, ni ngay gisee xale jigéen ñi comme yaboy, ñépp teg nañ ci seen bët. Loolu nag c'est à parler, c'est à dénoncer. Fees na del appartement meublé it, fees na del, parce que xale bu jigéen bi bu doon dafa dem liggéeyi jànk, du dee ci appartement meublé. Même bu doon borom kër gi moo koy rey, dina ko rey parce que peut-être joxul doomam mu lekk, mu rey ko ci kër gi. Mais dégg ngeen fu mu deewee ci appartement meublé. Appartement meublé moom mooy yi ñuy loué, ngay ñëw tëdd 2 heures temps, 3 heures temps, def say musiba daal di dem. Gisuma lu ko jar nag, wax dëgg fa Yàlla. Te tamono nii nag fees na dell ci biir Sénégal, fees na del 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 del. Te lim leen wax rek mooy xaalis googu ma ne la munoo si gis ku si jënd oto, munoo si gis ku si jënd kër. Body lañ ciy jënd ak greffage ak téléphone ak sandwich, dibiterie. Bu ñu liggéey guddi ba wàcc, dem nañu dibiterie. Dibiterie pas neexle wala front de mer neexle. Donc nag nga jóge Thiès wala nga jóge Tamba wala fu mënti doon, nga ne sa yaay, sa famille yaa ngi liggéey Dakar, chaque weer nga jëndal sa waa kër ceeb, suukar, ñu yaakaar ne yow yaa ngi foofu di mbindaanu wala yaa ngi foofu di tëpp tëppal marché HLM, ndeke yow yaa ngi jaay sa ndara payen bi. Gisuma lu ko jar. Ndara payen moom tout sauf jaay. Boo si yéenee nag sa benn coro ngeen di génn 100 at nga yéene ko aussi, loolu yéen ñaar la. Même loolu sax laisse tomber, du bu ñu bëgg, mais loolu yaa ko bëgg, mu jaral la nga def ko. Waaw, loolu moom la vie est belle. Waaw, ngeen di ree nii. Waaw, loolu moom yaa moom sa bopp. Gis nga benn Momadou, Momadou bi di sonn di dee di la jëndal daal yëre, am nga envie may ko si, boo ko mayee yow tu es libre. Duma la ko digal nag, mais yaa moom sa bopp, tu es libre. Mais bu bon bi kay mooy nga gàddu sa saak, nga léppaleef ko fii, nga tusngal ko, nga gàddu say jaaroog di cëppi cëppal naan bonjour ça chéri, chéri na nga def. Bëri na Dakar de. Affaire bi lu ñuy jaay, defuñu ko pour commerce. Commerce da ngay jënd jën nga jaay, jën la ñuy jaay, gerte nga jaay, saak nga jaay, yére nga jaay, diw nga jaay, greffage nga jaay, lipolève nga jaay. Mais bagage yi du pour jaay, c'est pas à vendre, c'est pas à vendre. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla, c'est pas à vendre. Mais gars yi moom business lañ ko def léegi, dañ koy business, dañ koy jaay.